Suñu jotaayu tey nag, li ko waral lépp jarul ñuy guddal di wër di indi ay explication. Ki nga xamante ne mooy suñu mbokk di doomu Yoof, damay wax ne sax duma wax ne di lébu, waaye damay wax ne Maam Birane ak ñi mu àndal ñépp, damay wax ne boo leen téyee dafa mel ni téye nga lébu gi, parce que dañu nekk ay jëmm yoo xamante ne dañu am solo lool ci ñun. Seen am solo it di am taxawaay bu wér boo xamante ne dañu ko jëmmal ay ati at di ko doxal ngir intérêt Yoff, waaye rawatina jeunesse bi nga xamante ne ñoom tey jii nii kenn du tudd jeunesse su Yoff di leen ci génne. Ay at muy liggéey ci li nga xamante ne suñuy maam ñoo ko moom, muy suuf si nga xamante ne moo nekk ci aéroport bu Yoff bii nga xamante ne suñuy maama ko joxe woon ngir utilité publique. Ngeen yëg ne bi ñu demee ba gis ne délogé nañ aéroport bi yóbbu ko Diass, ay nit ñëw fii nga xamante ne mooy suuf soosu nga xamante ne suufu Lébu yi la, di ko séddoo, di ko caxat caxatee, di ci def lu leen neex, di ko mayante ci seen biir. Loolu nag dafay yëngal bépp deretu gor. Deretu gor laa wax, képp koo xamante ne deret ju xonq mu ngi daw ci sa yaram, nga doon ab lébu, ngay gis jëf ju ñaaw jooju, di nga am lu la metti. Loolu bokk na ci li cultivé ku mel ni Maam Birane ak ñaneen ak ñaneen ak ñaneen. Ñu taxaw ay at di xeex loolu. Bu fekkee ne nag ku wax ci réew mi, ku def point de presse wax lu yëngu, ñu ñëw jël la ne la yow la, damay wax ne ñun ñëpp dinañu dem kaso, kaso yi dina fees. Te nag Maam Birane mi nga xamante ne moom la ñu téye ak njabootu Tànk gi topp ci gannaawam, nga xamante ne lii ñu leen di tuumaal dara amu ci, du dara loo xamante ne ñoom def nañu ko. Ndax damay wax ne intellectuel bu toll ni Maam Birane Mbengue ak responsabilité yi koy xaar ak yi muy yenu, damay wax ne kooku du jiital ay xale mukk di leen wax ne yàq leen, parce que kuy laajam réew, kuy laaj commune, defe naa doo jiital ay xale yoo xamante ne ñu ngi toll ci digg ut nga leen di wax ne nañu yàq, te ba ñuy yàq yow newoo ca kanam. Kon damay wax ne loolu ak képp ku ko mënta wax ak képp ku ko mënti bind ak lu sa doyo toll, waxoo dëgg, ndax Maam Birane du koo xamante ne ci ngoram, ci dignitéem, ci fi ñu ko yare, muy askan wi nga xamante ne xeet wi nga xamante ne xeet wu dëggu lañ, ñooñu xamuñu injustice te doxuñu ci. Te damay wax ne bu fekkoon ne loolu mooy tax ñu jot suuf si, kon jot nañu ci bu yàgg, ndax doole jaa ngi fi, kattan gaa ngi fi, mën-mën baa ngi fi, xam-xam baa ngi fi, pexe yaa ngi fi. Waaye ñun dañu nekk ay askan wu diiñ, askan woo xamante ne du yalwaan, du saraxtu, waaye nag ku bëgg jël alalam mu téye sa loxo, yëngal ko nga bàyyi ko. Maam Birane ci loolu la taxawe woon ba nattu bii nga xamante ne moom moo ko dal, daal di koy dal. Suñu waxu tey nag du gudd. Ñu ngi joxoñ, ñu ngi woo Son Excellence Monsieur le Président de la République, Monsieur Macky Sall, di ko wax ne ko boobu ba léegi li nga xamante ne ñu ngi koy xool di ko xalaat ci suñuy xel nag, du ñu wax ne mu ngi bëgg nekk dëgg, waaye dañuy wax ne dëgg la. Mooy lan? Macky Sall bëggul askanu Tànk, Macky Sall bëggul askanu Lébu, ku tax ci ñoom respecté wu la, ndax moo tax muy jël seen doom di leen toroxal. Ndax lii mu def Maam Birane ak xale yi mu àndal ñuy ay doomi Lébu, damay wax ne toroxul leen ñoom, waaye dafa toroxal, dafa doyadal communauté Lébu gi yépp.
Kon nag ñu koy wax Macky na delloo ci xelam te xam ne mooy le président de la République, moo ñu njaboote, loolu la Yàlla dogal ak boroom ak ndomba gu ñu mën di takk, moom moo ñu njaboote, moom la Yàlla teg ci bopp réew mi. Te nag kullukum raayin wa kullu raayin mas'ulun an raayatihi, kenn ku nekk sàmm la, te bépp sàmm dinañ ko taxawal bis ci suñu kanamu boroom, laaj ko na mu doon sàmmee njaboot gi. Bu fekkoon ne ku nekk bu la sa njaboot tooñee nga tër kër rendi ko, kon damay wax ne su ñun ñii kon duñu juddu bay toll nii taxaw di défendre li nga xamante ne mooy cause bu noble bi. Kon tey ji nii moom le président de la République na delloo si waat xelam, na delloo si waat xelam. Te nag ñu ngi koy ñaan ne ko Mame Birane ak ñi mu àndal balaa élection yi nga xamante ne moom la ñu dëgmal muy élection législative yi, bëgg nañu leen ñu libérer leen nu mu gën a gaawee sans condition, bañ leen toppee dara, ñu ñëwaat ci suñu biir te mu wax ak ñun ci lii nga xamante ne boobu ba léegi ñu ngi ko koy laaj, muy teeri aéroport yi. Ah, ma leen di wax ne nag aéroport bi képp kuy wax ne lébu gi amu fi dara, Ngor amu fi dara, Yoof amu fi dara, Wakaam amu fi dara, kooku jarul a conduire ngir muy dem Assemblée nationale, ndax bu demee dina voter loi boo xamante ne dinañu ñàkk aéroport bi. Loolu nag dafa valable ci bépp leader, ci bépp candidat boo xamante ne yaa ngi yuuxu, yaa ngi woote ngir ñu jox la baatu askan wi pour nga dem Assemblée nationale di sàkku ay ndomb. Rawatina nag lii ñu lancé, appel bii ñu lancé son excellence monsieur le président de la République Macky Sall, yéen jeunesse su Yoff, bu ñu toogee ba élection yi dëgmal te Macky Sall le président de la République yeewiwuñu, bàyyiwul Mame Birane ak ñi mu àndal, waxuñu, deful décret pour wane ne aéroport bi Ngor am na ca nangam, Yoff am na ca nangam, Wakaam am na ca nangam. Boo leen fexee ba mu am majorité Assemblée nationale, mooy ne leen wóor ne dinañu voter ay loi yoo xamante ne dinañu toroxal ñun lébu gi, dinañu duma jël suñu alal sànki ko. Waaye boo leen fexee nag ba jox ko minorité Assemblée nationale, yaakaar naa ne ñii di ñëw dinañu voter loi yoo xamante ne dinañu bloquer bépp injustice boo xamante ne mu ngi dox ci suñu dëkk bi, ñu teg ko ñuy souffrir ñun njaboot gi nga xamante ne souffrir waruñu ngir doyadal ñu, ngir toroxal ñu. Ñooñu dinañ taxaw voter ay loi yoo xamante ne dinañu arrêter injustice bi nga xamante ne moo am ci dëkk bi. Kon nag monsieur le président de la République, ñu ngi lay wax ne libéral njabootu lébu gi muy Mame Birane ak ñi mu àndal. Non à la dictature, doy na, doy na, doy na.